Asalaamaaleykum mbokk internet yi safoo 5 TV, di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak programme la 5 TV saa su ne ci seen décortique du jour, seen série Famille sénégalaise épisode 9. Ñu commencé ko ak séquence bu njëkk bi. Ginnaaw bi nga xamee ne problème ay lijjantiku na, réglé wu na, Mareetu woon na Batoor, jox ko ay cuuraay, ay ndimbali ak lépp loo xam ne mën naa tax guddeem jaar yoon ba maar kontaan, ne ko yow sama rakk nga, sama séeri nga, waaye Maax sama sang la. Kon nag dama bëgg ñu nekk ci jàmm, ànd jébbal ko suñu bopp. Soxna Batoor d'accord ci loolu ak moom, ne ko yow sama mag nga te yaa ma fi jiitu, moo tax ci say tànk rek lay jaar, moo tax ñu ànd ñu ñaa ñépp tarbiyu Maax ndax ñu mën fee jur lu barkeel. Ku nekk akolaat sa moroom. Ci la soxna Batoor génnee delluwaat ci néegam. Bi mu demee nag dafa changé kanamam, mel ni ku mer. Ci la ko Maax laajee lu xew, mu ne ko Mareetu laa demoon di ko jox ay teraanga, jox ko yi mu dàkk ma ca bitte, delloo ma ko. Man lépp lu may def rek yow yaa tax, waaye du moom. Ci la Maax jóge ne day dem lijjanti ko. Batoor daf ko téye ne ko bul dem, xanaa danga bëgg Mareetu wax ko bàjjan waa kër gi yépp, après ñu sikkal ma, ndax xam na ni Maax góoru benn nopp la, loo ko wax rek lay gëm. Batoor ci loolu rek la bëgg a jaar pour jaxase Mareetu ak Maax, pour yàq seen couple. Le lendemain Mareetu moo aaye, soxna ñëw ci moom ne ko ale boo gis rek am na retour, ba tax na maa la jox lii pour yow tamit sa gudd neex comme ni ma ko defalee woon démb. Mareetu na kontaan loolu ci rakkam, ne ko kontaan naa, nañ continuer di deflante lu baax, bu ñu wujje ñu wujjante maa la gën a baax ndax kër gi mën a neex. Maax kontaan ci ñun suñ ñi kër gi daal di neex. Maax ñëw nag, Mareetu ne ko Batoor moo ko jox lii. Maax ne ko, Maax nag xelam mi ngi commencé jaxase ndax Batoor ni mu réagiré woon démb, ne ko Batoor di la jox nga koy jël. Mareetu ne ko soxna Batoor lam dafa rafet te sama rakk la, sama séeréer nga, su ma joxee dama war a jël. Xanaa xelu xale daf koy jàpp rek ndax ñoom dañuy dikk fekk la ci sa sëy bëgg la fay jëlee, waaye amul benn problème. Maax nag bi mu yewwoo affaire bi jaaxal ko loolu, ci la dem ci yaayam ne ko Mareetu maa ko takk mais xaw ma ko, ndax jigéen yi ñuy wax ne dañuy màtt di ëf ci la bokk. Yaayam ne ko jigéen de boo ko daan takkal wujju day mex ba tax ne, waaye Mareetu moom gis ma mu bokk ci loolu ndax gis ma benn yoon fu mere. Mais Maax, est-ce que mos Mareetu mos na ñëw ci yow wax la lu bon ci soxna? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko est-ce que soxna mos na ñëw ci yow wax la lu baax ci Mareetu? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko góor nag du nekk benn nopp, surtout nag borom kër kilifa yore ay soxna. Bàyyil xelu jàmbur yi ngay utiliser te utiliser sa xel. Soxna Batoor nag gis nañ ko mu dem ci saltige bi lu mu koy sant ngir mu liggéeyal ko Maax ba xelam di nekk ci moom tout le temps, mu ko gën koo bëgg. Saltige bi ne ko loolu mën naa ko, mu topp la comme xàcc, waaye dafa am ay risque. Ci la ko laajee yéen mooy risque yi, mu ni ko bu ko naanee noot bi, su ko naanee biiram mën na metti naka te mën na ci jaaree sax ba ñàkk ci bakkanam. Soxna Batoor nag amul lu mu koy tontu, ne ko bu teg bu deewee rek ñu dëj ko tenj ko mu jeex, amul benn problème, doo ci feeñ duma ci feeñ. Ci noonu nag Maar yaayam mu ngi koy wax naan ko mu fagaru te def papaam li nga xam ne moom la daan def, ndax jigéen dafa bari pexe, ndax ñoom seen wujje jaral na la lu ne, moo tax yow ci danger nga nekk. Ci la jëlee benn sunguf jox ko ko, ne ko lii xaj ak gaynde rek ñoo ko xam, saa buñ lekkee posen lii rek la ñuy wëri. Kon nag téye ko nga fagaru ko, boo gisee lu metti sa yaram rek comp ci nga lekk. Maar nag ne ko lii sëy la wala guerre la? Yaayam ne ko kon xamoo ne woon sëy la, kon xamoo ne woon sëy guerre la, surtout ma sëy wujje. Ci noonu nag rek Maar xëy ba wàcci toog ci saal bi di waxtaan ak Biige, ne ko na bàyyi sumun Penda ndax dégg na ne day toog day naan day taxawaal du def lu baax. Ci la ko Biige ne est-ce que yaa ko gisal sa bopp, te lii ku la ko wax rek daf ñu bëgg jaxase. Ci noonu ci la soxna defaree benn café, taasu café, taxaw ak Mareetu ji buntu waañ bi di ko laaj Maar, ni ko Maar ndax gisoo Maar? Mareetu na ko man gisoo man ko, xanaa yegoo ne wàcc na mu ci salon bi toog. Léegi mu xam ne Mareetu day dem nuyu ji Maax, mu ne ko joxaaleel ma ko café gi. Mareetu ci la demee jox Maar café gi. Maax bi mu ko naanee naka ci la biiram commencé metti ba soxna gunge ko ci néeg bi. Ci la ko Maar laajee garab bi ko yaayam joxoon pour ak lim ko waxoon ne ko boo gisee loo xamul lekk nga lekk ko. Ci la Maax lekke garab bi, biir bi dal. Ci la jugee nag dem attaqué soxna ne ko café bi ma jox Lan moo ci nekk? Soxna ne ko man joxuma la café. Mu ne ko Mareetu café bi ma jox nee na yaa ma ko jox. Ci la ko soxna ne demal nga laaj ko Mareetu, te yàgg naa la wax ni Mareetu dafa mystique, moytu ko, waaye gëmuma. Ci la Maaxa di dem mer lool pour dem attaquer Mareetu. Ci leen ko ne dama koy lijjanti ji. Soxna téye ko, ndax bu demee moom xelu maar bi rek lay utiliser di ko yàq pour muy dute ci Mareetu. Ci la ko ne dangaa bëgg mu wax ko yaay, bu ko waxee bàjjana léegi nag ñu sikkal ma, te bàjjan lépp ci sama kaw rek la koy këpp. Ginnaaw loolu ci lépp lépp sama kaw rek la koy këpp. Ci la Maax jaaxle, moom bu jaaxle rek ci sëriñ Ali Diouf lay dem. Ci la demee ci sëriñ bi wax ko ni mu demee. Sëriñ bi ne ko man de loolu doy na waar, te yow yaa ngi ci danger. Moo tax jabar mu ne ko man sama jabar chaque jour dañ may wax ci moom lu ñaaw, te tey laa ko gën a bëgg. Mu ne ko loolu doy na waar trop, waaye jabar ju bon ak pëñ ju bon ñooyam, wekki sànni rek wala bu yàqoogul nga fatt ko. Ci la ko ne kon dangaa bëgg ma fose sama jabar? Sëriñ bi ne ko mos ngaa gis ku naan nit fose sa jabar? Te man waxuma la ko, waaye li ma lay waxoon rek ci lay delluwaat. Bëñ bu bon ak jabar ju bon mooyam, wekk sànni rek bala bu yàqoogul nga fatt ko. Ci noonu ci la Biige di foroteele tànk maamam, tànkam bi maamam di waxtaan ak moom, di laaj mettitu biir papam bi nan la demee. Biige expliqué ko. Ci la ko ne Biige war ngaa jug de, jug jot na. Noonu ci la téléphone am sonné, Malal moo koy woo, di magam bu nga xam ne doom baayam la. Malal nag bi Biige ñëwee tijji buntu kër gi, Malal ne ko déglu naa la ba sonn waaye dégguma dara. Biige ne ko waxaguma ak paa bi, mais ci la ko Malal laajee ne paa bi, mu ne ko paa bi dafa dem kër sëriñam, waaye tonto àlla dafa liggéeyi. Ci la ko ni dina waxtaan ak moom. Ñu gis ne Malal sonn na loolu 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 ci pour trouver papam. Bu ngeen bëgg a xamee fu muy mujj rek, kon da ngeen ñuy daal di topp. Foofu lañu yem ak yéen ba ci seen ba seen beneen épisode incha Allah, seen série famille sénégalaise bi ci seen préféré la 5 TV. Wéy di leen di abonné te bu leen fàttee bës cloche de notification bi ndax ngeen mën a jot vidéo yi ci saa si. Merci beaucoup, à très bientôt incha.